Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Géejawaay sees nag Lamine Golo. Du ma ni grand champion, du ma ni champion, waaye dama naan coach Lamine Golo. Wax dëgg Yàlla, Lamine Faye, ñu fekk ko fi nga xam ne moom moo di parking bi muy liggéey di daan dooleem ngir waxtaan ak moom ci làmb. Ma naan lépp lu ñuy waxtaanee du génn làmb, waxtaan tamit ci écurie Balla Gaye incha Allah, ak révélation yi nga xam ne am na fa jamono ji. Ndax yaakaar naa ne ñu ci bëree bëri génn nañ fa bëri daan. Thiat Daouda Fall génn na fa, Youssou Ndour génn na fa, Lo Karim noonu, ba ci yeneen ak yeneen, Gàkku de xëy na moom fa daanu ak ndigal. Loolu yaakaar naa ne mbégte la mu rëy wax dëgg Yàlla. Ñu koy nuyu, bàyyi ko mun yóg bokki internet yi koy suivre.
Waaw, maa ngi lay fay sama doom. Di siyaar mbokk internet bi yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Zarak Vision yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu axlu làmb, di nuyu Géejawaay, di nuyu parking Lamp Fall bii nga xam ne moom nga fekk, nga xam ne wër nga ma fu ne. Maa ngi nii jugee entraînement, xam nga su ma jugee si école bi rek faa ma dellusiwaat parking.
Loolu am na.
Kër ga sangu ji. Nga na nga woo ma, man la ñëwal ñu daje parking rek ndax pare nañ entraînement. Mais maa ngi lay nuyu ndax lépp rek si liggéey bi la bokk.
Waaw.
Maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu école de lutte Balla Gaye bi yëpp.
Ok, fi ma lay fekk fi ngay daane sa doole, mu mel ni à part làmb wala sax même bu làmb fayul itam, parking bi mi ngi fay.
Parking bi fayul de.
Ah.
Parking bi fayul, mu ngi nii. Kee mooy patron bi laaya gi dee. Te semaine bu ne benn yoon lay jox, samedi ba samedi.
Ah.
Xanaa samedi ba samedi la may jox 5000 rek.
5000.
5000.
Te si 5000, 5000 ci borom njaboot.
Ah, nu ñuy def, mais nañ toog rek, mooy moo tane quoi.
Ok. Écurie ba mi ngi lay jural dara, maanaam ci làmb, ndax mi ngi lay jural dara?
Jural comme Non.
ci wàllu koom-koom. Ok.
Ci lii ma nekk daal xam naa lu ma am. Waaw, moo ma koy may moom, mais école bi moom wax dëgg Yàlla mbëri dañ siy jàpp ni te Yàlla tax rek. Dañ siy jàpp te Yàlla tax, mais su fekkoon làmb ak làmb rek, kon heure bi yor naa pot di yalwaan bu yàgg.
Ok, parce que fayu la joxul, maanaam làmb joxul la dara daal.
Amour la rek, amour ak kóllëre ak ndénkaane rek mooñ si tax a téye. Mais du leneen. Mais su fekkee àllum koom-koom moom, wax dëgg Yàlla ni ko mbëri di ñafe, ñun noonu la ñuy ñafe jee si leneen.
Ok. Mbër tamit mosul ñëw jox la lu sedd sa xol?
Non.
Comme écurie bi nga nekk, benn mbër mosu fa jógee ñëw jox la lu sedd sa xol?
Non.
Ah, mais loolu lu mu tudd kon?
Non, su dee xam nga tey jii mooy jox dafa bëri façon. Xam nga nit dina la jox loo xam ne pour acte la rek, pour jox rek. Mais tey jii la ma pour ñu jox la lu la amal njariñ amul.
Ok.
Lu la amal njariñ wala loo xam di nga ci gis sa bopp. Non. Ñu dem fay sëriñ 1 million wala 500 000 wala 300 000. Moo leen gënal ñu yëkkati seen entraîneur jox ko sax su dee benn 200 000 wala.
Ok, mais lan loolu ndax yoon la tam?
Ah, seen gis-gis la rek. Xam nga nit ku nekk moom da nga koy bàyyee ak tolluwaayam rek. Waaw, man moom amaana xëy na dama nekk ak ñoom xëy na te Yàlla tax rek, mais su fekkoon koom-koom rek, heure bi waree naa ginnaaw bu yàgg.
Ok, ndax d'accord nga ci ni ñu ni mbër ñi dañuy wor, ndax d'accord nga ci loolu, wala sax mbër est-ce que am na ngor?
Ah, loolu de mag ñee koy wax.
Waaw.
Mag ñee koy wax. Ñe mbër day wor, mais tey ji ku ñu wor rek daa fekk yow yaa séentu si ñoom gis wor.
Ok.
Mais man gisuma si ñoom ay wor wala di séentu si ñoom loo xam ne ëllëg damay toog di métti du naan wor. Ndax ay ndaw lañ, man ndaw laa ni ñoom. Ni ñuy ñafee di am rek, man gëm naan damaa war a ñafe mu ngir sam bopp. Li si nekk mooy man damay jàpp te Yàlla tax rek, di def te Yàlla tax rek, mais séentuwuma si dara wax dëgg Yàlla.
Lan ngay gën a réccu ci sa àdduna, ci loo xam ne def nga ko te bëggoonoo ko def, surtout ci làmb?
Bari na.
Waaw.
Su démb doon tey du ma ànd ak mbër, du ma xam mbër, du ma bëgg sax làmb. Ndax làmb moo bëri coono.
Waaw.
Làmb moo bëri ay jafe-jafe, làmb moo bëri ay wax yu sew. Làmb moo doy waar. Te nekk ci làmb dafa metti. Metti waay boo xam ne ni mooy loolu. Billaay da nga ciy dégg yoo xam ne amaana da ngay toog da ngay noppi rek. Gis nga ab sagaru ñeenti pono yee ma yor sax da ngay romb ñu yaakaar ak mbër moo la ko jox, te mbër joxuma ko.
Dëgg la.
Mbër defaluma ko. Man maa ñafe ba am ko rek. Gëm sama liggéey rek, gëm ci li ma nekk. Mais loo soo solee tubéy ju rafet wala yére bu rafet sax, ñu ne la xool ko. Su rombee ñu ne 4x4 la yor.
Waaw, mbër mee ko
Mbër meeg ko may, mbër meeg ko jëndal, amaana amul. Dañoo xamul rek. Ñun lépp lu ñuy dugg si nit, suñuy ànd ak nit, dañuy ànd ak yow te Yàlla tax. Dañuy def lu baax. Mais su fekkoon damay xaar si retour pour mbër defal ma lu baax, kon heure bi découragé naa bu yàgg.
Ok. Sa communication nag su may dégg parfois bu mel ni dafa am foo jaaroon, nit wor la ci, wala nga seq ak nit mu wor la, maanaam loolu dama koy gis sa communication ba ci sa dundin sax. Xam nga man ak yow dañuy déggante ci lu bari.
Waaw, tey jii mooy li ma wax rek. Tey àdduna moom yaa dee woo yaa dee baax.
Tey amul benn ànd boo xam ne da nga koy gis muy neex neex. Jabar ji nga yor sax di nekk ak moom ba dem am njaboot sax, léeg-léeg mu def la la metti, léeg-léeg mu dund ak yow loo xam ne ni amaana yow xëy na doog ko toppee quoi, doog ko jàppee, ndax da ngay sëntu ni démb neexoon na quoi.
Waaw. Waaw.
Kon du metti tey rek ba nga tax nga wax ko lu ñaaw wala nga wax ko loo war ta wax. Tey jii man mbër bu ma mënti àndal réccuwuma tamit si benn côté ñi ma daan àndal, te ñi ma daan àndal du kenn muy Balla Gaye 2 laay wax, damay jaas tur bi.
Waaw.
Réccuwuma tamit lu ma doon àndeek moom. Tey jii su mettee tey rek naa sonn démb neexoon na ma ak moom. Kon tey jii du metti rek ba ma génn di ko yàq wala ma wax loo xam ne du ma ko wax. Kon su boobaa damay xam du ma gor, ndax gor pire yaa ngi koy xamee sa fa muy mettee la ñuy xamee gor, la ñuy xamee góor Yàlla.
Dëgg la.
Balla Gaye sant ak ngërëm rek laa koy defal, te xam ne moom sama nit la. Comme du ma wax lii tey suba ma wax lee, sama xarit la, Yàlla moo ñu boole. Te àdduna nag bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk.
Waaw.
Nit tey jii dina waxee amaana noo xam ne nii yow da nga koy comprendre rek. Ndax man tey jii su may ànd ak nit damay xool sama jikko léegi laay ànd ak nit, mais du ma ànd ak nit ngir jikkoom. Ndax soo ànd ak nit ñi ngir seen jikko, léeg-léeg ñu def la loo xam ne amaana boobaa da ngay siisu wala da ngay mer. Mais man samay jikko xam naa ko, man muñkat laa te jàmbaar laa. Ndax am na loo xam ne maa ngi koy wax chaque jour, dama am mental boo xam ne mooy mental de fer.
Waaw.
Soo ko yorul rek doo mën a ànd ak nit ñi, du mbër kese, ba si sa jabar, ba si doom, ba si yaay, ba ci mag, ba ci mbedd mi sax, faa nga am mental de fer pour mën a nekk ak nit ñi quoi.
Wax nga ko léegi bi muy metti, bu mettee du tax ma xalab ko wala ma wax ko lu ñaaw. Léegi dafa metti wala dëgg bi ngeen àndoon doon te neexoon na ay jamono, mais léegi dafa metti wala?
Non, soo déggee ma waxee la loolu mooy tey ji comme xëy na nañ meloon bu njëkk, xëy na melatuñ ko, comme chaque jour fréquence bi, ànd bi suba ak ngoon ñooy nekk, guddeeg bëccëg.
Ok.
Am na lu bëri loo xam ne ñun ñoo ko doon passé ndoo di ko def quoi.
Waaw.
Mais loolu lépp amatul. Mais du question da ay wane ginnaaw wala dafa métti wala dara, mais jamono mooy dox.
Ok.
Jamono mooy dox tamit. Moom dafa yor njaboot, yor famille, yor lépp, nekk si loo xam ne nii pour ëllëg njabootam. Ma ni dama yor njaboot, yor soxna, yor lépp. Ëllëg yi damay nekk si loo xam ne damay ñaan Yàlla nekk si loo xam ne ëllëg dinañ xam ne samay doom dinañ xam seen papa toogul woon, ñafe na laay fam ba am li mu war a am.
Waaw.
Si foofu rek lañ toll nag, ndax at yaa ngi dem, lépp a ngi dem.
Ok.
Kon bien vaut ko tamit nga xoolaat sa bopp, defaraat sa ginnaaw, nekk sa bopp, ndax nekk sa bopp dafa neex quoi.
Mais yéen a ngi déggante normalement wala?
Non, déggante non, duñ déggante téléphone nag, mais fuñ gisee dañuy saafonte, jàmmasante, kafre, def lépp.
Ok.
Mais gisante moom non, wax dëgg Yàlla, ndax temps bi mayatuma ko.
Ok. Ok.
Su ma xëyee 9h laay xëy, maa ngi ci parking bi ba 5h jot, ma jóge fii dem école ba, écurie ba. Su ma fa jógee, gis nga heure bi ma ñëw, yaa ngi ma woo, man la jóge naa écurie ba, maa ngi delluwaat parking.
Waaw.
Fii laay nekk ba 10 heures ma doog a dem sama kër sangu tëdd. Kooku dootoo am temps pour dem di demalanteeg moom, di dikkalante.
Ok.
Moo tax àdduna lépp compréhension la rek.
Am na ñu jàpp nag parce que ni ngeen meloon bu njëkkoon, complicité bi ngeen amoon amatu leen ko. Am na dafa am ñuy jàpp parfois, xam nga xelu nit parfois mu jàpp ni yéen ñaar da ngeen am problème ak yu mel noonu, nit ñooñu di xalaat lu mel noonu tey.
Non, man moom jàpp man dafa am, damaa am problème ak moom. Man aw ma kenn problème, bar Sëñ Tuuba, man aw ma kenn problème.
Ok.
Amaana xëy na temps bi ma amoon néew ma la bu dul Balla Gaye sax, am na samay nit ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi daan toog di kaf, di ree, di jàmma sante, may demalanteeg ñoom dikk. Léegi amatuma sax temps boobu, gis gëj nañ ma sax gis.
Ok.
Ba si ñoom buuba ñee ma daan toogal, ñoom lom fort sama gars yi, soo leen laajee sax ñu ne noonu Lamine, parce que xoola ay 10 heures et quelque laa leen romb di wàcc di ñibbi.
Waaw.
Munoo toog foofu te yeggagoo sa kër, xool njaboot ji, xool soxna yi, faaw nga dem foofu nag.
Dëgg la.
Loolu la, mais du ñàkk du dara, jàppalu ma dara.
Ok.
Balla Gaye sama xarit la.
Am na solo. Guédiawaye ak Lamine Golo wala ak Lamine Faye, parce que golo gi lu ñu war a dindi la. Waaw, golo gi lu ñu war a dindi la.
Ah, loo si mën golo gi def ne su ma ko bëggoon dindi ba est-ce que du ma dee?
Ah, mais yoon la nag am dafa, parce que dafa am foo toll sa dund li la daan woowee da nga koy bañ.
Dégg nga kii lim la nee na golo gi mooy feeling bi.
Waaw.
Ah, ñu bàyyi ko si kon nañ ko neen golo gi mooy feeling bi.
Golo gi mooy feeling gi. Ok. Naka nga gisee révélation yi nekk Guédiawaye, nga xam ne ñoom bi ñuy débuté seen carrière fi la la fekk, ku ci mel ni Thiat Daouda Fall, ku ci mel ni Ñaa bu Ndaw, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen yoo xam ne sax ci seen communication dañ lay tudd ngir jàpp gi nga jàpp ci seen carrière. Ku ci mel ni Thiat Daouda Fall tey yaa ak magam la woon wala yaa ak ay papaam la woon, nga mu dem ba dugg ci làmb ba tollu jamono yi fi mu toll nii, naka nga jàngatee révélation yi nekk Guédiawaye jamono ji?
Waa, sant ak ngërëm rek. Xam nga man dama am benn ngëm-ngëm boo xam ne chaque jour dama koy wax. Damay toog daan Père Balla ni mu génnee ay champion, noonu laa bëgg a génnee ay champion.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, booy bi Yàlla def na ni maa ko tàggat ba mu tàmbalee bëre arène ba léegi kenn mosu koo toogal siège fu dul man. Te defe naa ne nu mu mel rek man la. Am naa tey ju ma ne 100% man la, mais mën naa ne 75% yëpp am naa si, def naa si liggéey bu doy waar.
Waaw.
Ndax man dama bëgg xale bu am jom, am ambition, am bëgg-bëgg.
Du moom kese, ba si Youssou Ndour. Ñoom Gàkko de sax, ñooñu nga xam ne Moussa Anne moo daan toog seen siège, mais am na loo xam ne nii li ma leen defal moo ëpp la Moussa toog.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax mën naa ne seen carrière lu bëri maa si gën a joué. Tey jii loolu laay ñaan Yàlla, am ay champion yu mag yoo xam ne nii bari na fa si école de lutte Balla Gaye.
Te gëm nga ni ëllëg mën nañu nekk roi des arènes?
Non, ñoom suñ ko gëmee.
Ok.
Ñoom ñoo koy gëm, ma poussé leen si, jàppale leen si. Ndax man tey jii li may wax rek, kenn mënul def kenn champion. Yàlla moo mën a def lépp, kenn ku nekk fa nga bëgg a yegg.
Waaw.
Ak yow nga gëm ko. Ñun ñu poussé la. Mais man mënumaa def kenn lenn.
Ok. Ñaamu Ndaw, noo ko gisee moom tam?
Muy xale bu yaru, bu bëgg li muy def, bu am jom.
Waaw.
Géejawaay dafa am ay révélation yoo xam ne nañ gëm seen bopp rek. Nga xam ne fii Yàlla rek moo fi ne. Tey soo ne Fils de Balla, ne Caatu Daouda Fall, ne Ñaamu Ndaw, ne Youssou Ndour, Gàkko 2, ne Jackson.
Waaw. Jackson, waaw.
Muy champion di xale bu yaru. Nga xam ne kenn du ko dëgg, moyen de bruit. Doo ko dégg si lenn. Doo ko gis fenn, doo dox si mbedd ba dajeeg moom, gisoo ko si TikTok bi. Gisoo ko si Si réseaux sociaux, gisoo ko si léppam, da koo calmé di liggéey.
Réseaux sociaux yi.
Te mu doon champion boo xam ne ku ma gëm la. Man muy sama booy, déggal ma. Am loo xam ne dañ koy def ma ak moom chaque jour que jëfee discrètement. Maa ngi nii nii may wax ak yow.
Dëgg la.
Message audio ma ngi nii. Mu ngi nii si kaw, moo ma audio nii.
Ndeysaan.
Fii ma toog di wax ak yow rek.
Ok.
Muy xale bu ma jox cër. Ma koy ñaanal li mu bëgg si làmb, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax man nii nga ma gisee, sama école nag moo ma ñor.
Waaw.
École de lutte Balla Gaye laa yem. Mais man boo yëpp laa yéene jàmm.
Waaw.
Ñoom ñëpp laa yéene ndam. Ku ciy bëre, parce que lu mu bon bon am nga cër goo xam ne jox nga ma ko ba di nga ma vocal ne ma kët sama combat bi nii ak nii ak nii, su taxawee di nga ma wax. Te du ma si jug di waxtaanee ak moom. Ba ci Jackson mii ngay gis waxu, xam nga kon kuy wax ak ña sa biti da ngay bàyyi ña nga nekkal.
Ok. Waaw.
Ña ma nekkal ma ak ñoom la. Muy Ñaamu Ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ku si nekk li nga bëgg sa carrière làmb, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Mais la moo la may loolu ba xale yi saa bu ñu amee combat di la tàggu wala di la ko yëgal?
Waaw, xëy na muy fulla ak fayda bi ak ngëm-ngëm gi ma am rek.
Ok.
Wanu ma si benn booy ñàkk fayda. Woowu ma si benn booy ne ko may ma 5000. Woowu ma si benn booy dajeeg moom si booy ne la nangam wala nangam. Par contre xëy na man maay dajeeg ñoom ba si Ñaamu Ndaw da nga koy laaj. Daf may fekk fii si parc bi ne ma ndékkee googu, ma yëkkati xaalis jox ko mu dem.
Ndeysaan.
Keneen ak keneen noonu. Loolu la rek ak bëgg gi ak ngëm-ngëm bi, te heure bu ñu dégganteeg man lu leen di jariñ laa leen di wax. Waxuma si kenn naan la ay defal nii noonu, si làmb, si sport laa séq ak ñoom, te si sport laay wax ak ñoom, te si sport laa yem ak ñoom.
Lan nga leen di wax, ndax bari na fii révélation yoo xam ne sax amaana ëllëg bi ñu leen di dégg mooy feek 2 ans wala 3 ans ñu mel ni seen ay mag comme Balla Gaye la dëgg ñu nekkee woon, ndax est-ce que mën nañoo nekkee noonu? Wala.
Mooy ngëm-ngëm bi rek li ma la wax rek ak sérieux rek. Tey jii affaire yi moom mën nga ko tàmbali te doo ko mujjee. Lépp ngëm-ngëm la laaj. Mën nañ ni diw mooy champion bi, diw mooy mbër mi, diw mooy futur nangam ak nangam. Mais gis nga am na loo xam ne soo jëlee kaala gi teel ko teg sa bopp bi rek doo dem.
Non, ci wàllu booloo.
Si mbooloo, non, ñoom ñëpp ay champion lañ, ndax ku si nekk yor nga mbooloo.
Ci booloo, waaw.
Mbooloo moo xam ne ni teewul heure boo génnee ñu jóg. Te làmb sooy daan rek mbooloo mi di gën di yokk.
Ci wàllu booloo 100%, maanaam ñu bëggante, déggoowante.
Non, loolu moom wóoruma.
Ndax ëllëg mën naa ñëw ba ku nekk dafay bëgg a am sa yëfu bopp, ku nekk bëgg a nekk roi des arènes.
Fii ma toog, su ma nee la Ñaamu Ndaw mu ngi dégganteeg Caatu Daawda Fall, wax naa la lu ma wóorul.
Waaw.
Su ma nee la Ñaamu Ndaw mu ngi dégganteeg Jackson, wax naa la lu ma wóorul. Su ma nee la Ñaamu Ndaw mu ngi dégganteeg Youssou, Fils de Balla, et cetera, ñeneen ña waxuma dëgg.
Ok.
Jackson it noonu, su ma nee la mu ngi dégganteeg ñoom it, waxuma dëgg. Caatu Daawda Fall it noonu, Youssou Ndour noonu, Gàkko 2, Fils de Balla, ñoom ñëpp. Loolu ñoomi neen la, mais man li ma séq ak ñoom muy li ma la wax rek, si sport laa yem ak ñoom.
Ok.
Ku ma ci woo rek dinaa am ak xaw ma dara nag, mais ak xam-xam bu tuut bi ma yor dinaa la ko si dolli quoi. Foofu laa yem ak ñoom quoi.
Géejawaay bu njëkkoon ak jamono ji, est-ce que changé wul par rapport ak 100% bi ñu gisoon ci yéen?
Non, wuy ma xoolal, xam nga la laa la wax, man entraîneur laa quoi. Bu fi nekk di ma dugal si ay sa non non non
Non, man dugaluma la ci loolu, xam nga 100% laa lay laaj quoi, ndax léegi amati na comme bu njëkkoon ba.
non, daf maa wóor nu ma ciy xamee dara. Man damaa xam ba xam non gi man Géejawaay laa nekk.
Ah, parce que Géejawaay nga dëkk. Waaw.
Couleur Géejawaay laay représenté. Mais am na yoo xam ne ñoom la concerné, man concerné wu ma.
Ok.
Li ma yàgg di wax rek, ñoom ñoo fexe, ñoom ñoo bokk métier mi. Nañ fexee nekk si jàmm, jéem a doolalante, épaule, ku nekk teg sa loxo moroom. Ku si Yàlla jiital ñu xam ne kii moo jiitu, ku si topp toppaat si. Mais comme kanta man mënu ma lijjanti loolu ba xam ñu ngi si jàmm ak nekk ñu si jàmm ak yooyu, parce que man ku ma si dégganteel déggoo li ma la ba ci Alioune Seye 2, maa ngi koy féliciter au passage, di ko ñaanal ndam, di jikko, di encourager Modou Anta, sama waay la.
Ok. Waaw. Waaw.
Te heure bu ñuy wax suñu waxi bopp la ñuy wax, suñu combat bi dama cee sori torop torop torop. Alioune Seye amul combat bu muy bëre te du ma sori.
Dama koy jox mu takk, su ma nee ko naanal mu naan, su ma nee ko sangul mu sangu, te moonte feeñu ma ci.
Ok.
Combat bi passé yaa ngi stade, maa ko yóbbu.
Waaw.
Am loo xam ne cër goo xam daf ma ko jox. Téere bu mu takk si loxo yi sax neexuma, dama ne ko wàññi téere yi tekkil, te da koo tekki.
Ok.
Lu ma ko wax mu def ko. Man loolu laa séq ak ñoom. Mais quant à comme ñoom ak seeni ak seen àndandoo ak li ñuy dund. Wax dëgg Yàlla loolu ñoom la concerné quoi.
Ok, am na solo loolu.
Man ku si nekk li ma séq ak yow rek loolu laa séq ak yow.
Waaw. Ok, tontu bi la doon xaar nag.
Waa jeex na, tontu baa ngi noonu.
Am na solo. Boy Niang Modou Lo le 1er janvier, naka nga jàngatee keroog kàddu yi nga xamante jot na faa jib ci face à face?
Seetaanu ma ko.
Seetaanoo face à face?
Dafa xaw a guddee te man damay sonn, damay tëdd nelaw, munu ma nekk fii di.
Mais xanaa gis nga ay dagg-dagget ci TikTok bi wala?
Non, munu ma nekk fii sama àdduna li ma topp si kër li ma seetaan làmb dafa doy. Ay signature ak ay yooyu moom du ma si nekk di seetaan.
Waaw.
Xam naa ne daal combat bu neex lay doon. Combat la boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Ndax Modou Lo ñëpp xam nañ si li mu jógee. Boy Niang ñëpp xam nañ si li mu jógee. Te Boy Niang moo soxla comme li ma daan wax rek, mais du ma ci mën a sori.
Waaw.
Dama ciy wax comme analyse rek.
Waaw.
Di si ñaanal ku si su ndam li jig rek Yàlla na la ko sunu borom defal. Di leen waxaat que le meilleur gagne ba combat bi gën a jege si ñu waxtaanee ko.
Bëre Boy Niang ak bëre Modou Lo, est-ce que wutewul?
Wuute nañ, wuutewuñu, ndax ñoom ñaar ñëpp mbëru calcul lañ. Boy Niang day calculer, Modou day calculer.
Ok. Mais ku ci dàq songu doon dëgg dañuy calculer suñu ñaar, mais parfois kenn day jël.
Boy Niang moo non, Boy Niang dàq songu yooyu moom du ma sori.
Ok.
Boy Niang moo dàq jël. Mais Modou bërekat la.
Ok.
Modou day xaar, day songu.
Làmb jooju doole mënu cee feeñ.
Waaw.
Waaw.
Làmb kay, làmb joo gis rek doole da ciy feeñ. Doole kay daan na mbër ba tàyyi. Nit dàq naa dit bëre.
Ok.
Nit ñëw ëpp ko doole, ñëw imposer ko dooleem daan ko.
Ci wàllu xeex amul ku ci mën ci wàllu xeex, parce que parfois ngay dégg yenn chroniqueur ñu ni Boy Niang moo fi dàq xeex, am ñu ni Modou Lo moo fi dàq xeex.
Modou moom kenn dàq ko xeex.
Ok.
Ndax bagaar bi mu lay indil, Modou su ko neexee benn bennal, su ko neexee yàq xeex bi, indil la xeex bu salte.
Waaw. Am na solo, dinaa fi ñëwaat lu ay jamono incha allah ñu waxtaanee ko. Balla Gaye Siteu, làmb jooju ñu ngi koy wax, ndax gis nga ni làmb jooju lu jaadu la?
Non, kan moo ko wax?
Ah, bari na ñu koy wax Lamine, xanaa nag nekkoo ci réew mi.
Non, déggoo ma, kan moo ko wax?
Bari na ay amateurs yu ko bëgg, bari na ay supporters itam yu ko bëgg.
Mais est-ce que Balla bëgg na ko?
Waaw, loolu la ñuy laaj, mais loolu xam nga laajuma la question wala man est-ce que jaadu na?
Voilà. Mais làmb su ma la waxee dañoo tollu jamono joo xam làmb kenn rawatul kenn. Kenn mënatul kenn. Kuñ ci fay lu ko jar rek mu bëre. Te encore une fois ma gindiwaat indiwaat leen si Balla Gaye quoi.
Waaw.
Wax naa ko, waxati ko, dama koy waxaat. Balla Gaye def na li mu war a def yëpp si làmb. Ku daan ba dégg daali ba doon roi des arènes, amatoo leen looy prouver.
Waaw.
Balla Gaye fi ne li muy def mooy day xool nu mu rafetalee carrière am ak wutaat xaalis li nga xam ne ni wërsëgam si làmb la. Ma koy ñaanal Yàlla na si jot te mu lekk ko mu rees koog jàmm ak salaam. Mais Balla Gaye amatul lu muy prouver si làmb. Balla Gaye su doon xëy di bëreeg yaawu jaal sax événement la.
Ok.
Ndax li mu war a def si làmb yëpp def na ko. Balla Gaye amatul problème, amul problème mu adversaire, ay kii la war a bëreel, kii la war a bëreel. Non, non, moom ay ñoom Eumeu Sène ñoo yem ak ay Modou Lo. Ñoom lobby boobu amatul dañuy prouver. Fi ne li ñu war a prouver mooy dañuy wut xaalis rek ak rafetal seen carrière ak ku si dof dof rek bu suñ la soo seetaanee yaakaar ne nekkuñu si lu la mën a daan, yaa ngi nax sa bopp.
Ok. Ok. Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo? Di la sant tamit. Ah, yow sama papa nga mere woon nga ma nag mais.
Waaw, non, cooji bu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme ni ma ko waxee encore une fois rek, sant bi moom da nga koy yemale si ñëpp.
Waaw. Waaw.
Ndax soo tuddee rek heure boo tuddee rek da ngay juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Lamp Fall automobile nga xam ne parking bi moom mu ngi nii.
Ok.
Waaw, location voiture jaay.
Waaw.
Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa kër gi Balla Dieng, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Laay Africa Mambay, ñëpp daal ak awa secrétaire bi, su ma limee rek damay juum. Rawatina di nuyu monde entier yëpp, su fekkee wax naa fi leen loo xam damaa juum, maa ngi jéggalu di baaluwaat àq bu baax a baax, comme te sénégalais moom
Waaw.
xamuñu ni wax dafa jafe.
Mais boo waxee pare da nga lire commentaire yi wala?
Moom nga koy liir léeg-léeg nga nit di la daggal daggal loo xam ne nii di la wax wax ju saay yow yee commentaire yi léeg-léeg ma gis ñuy saaga koo xam ne sama yaram sax day daw. Léeg-léeg nan ngay toogee nit xamoo kuy yaayam, xamoo fu mu juddoo, xamoo fan la bokk, nga téye ko di ko saaga ndey wala di ko waxal loo xam ne kooku ci métier la nekk.
Waaw waaw.
Ñun suñ deful lii wax ci làmb, kan mooy wax ci làmb?
Dëgg la.
Ñun ci làmb lañ nekk. Ñun war nañoo mën a wax ci làmb, mais am na nooy waxee sax ma am naa man tey ji léeg-léeg ñu wax la nga wax ci Balla Gaye. Man su ma waxul ci Balla Gaye lu rafet, kan laay wax ci rafet?
Waaw.
Ci kan laay wax lu rafet? Parce que Balla Gaye laa an nekkal.
Waaw.
Mais tey ji lan la ñu dañuy bëgg nga bàyyi Balla Gaye tey ji ñu ne Balla Gaye ak Siteu, ñu bëgg nga tagg Siteu. Pour lan ma koy tagg?
Dëgg la.
Ngeen baal ma.
Siteu mbër la.
Waaw.
Mais tey jii ku nit ku nekk ki nga àndal ngay protéger.
Dëgg la.
Mais da ngay wax ñu naan xool ko Balla Gaye rek la bañ ak dafa siisoog, dafa def nii ak dafa def nii. Est-ce que man apport bi ma carrière Balla Gaye, apport bi ma ko amal yëpp ak li ma ci dund yëpp, est-ce que ñoom dund nañ ko si? Mais duñ xam. Dañ lay téye di la saaga, yaakaar da ngaa jotee ak Balla Gaye. Balla Gaye man lan la ñuy jotee? Balla Gaye di kilifa, man may kilifa. Ñu nekk si jàmm, ma koy ñaanal jàmm bu sax, te man xam naa ne fu mu mënti nekk jàmm la ma yéene.
Dëgg la.
Kon ñoom lan lañ bëgg? Mais dañuy sëy, gis nga commentaire kat yooyu dee leen gis ñoom ñooñu ñëpp. Léeg-léeg ñu lay jiiñ seytaane, di la jiiñ nit ku nekk sa jikko rek ngay jiiñ.
Dëgg la.
Nit ku nekk sa jikko rek ngay jiiñ nit.
Munu see ñàkk quoi.
Munta ñàkk. Mais nañuy rafetaatal kàddu yi te xam ne ñun ñuy wax ci làmb, ci làmb rek lañ war a wax.
Dëgg la.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay wér ak gudd fan, sama xarit, sama sëriñ.
Amiin.
Maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan.
Amiin, incha Allah.
Yàlla bàyyi ko si kanam ba mu fekkee sama njariñ. Maa ngi ko ñaan, di ñaanal soxna yi, di ñaanal Sénégal gi yëpp, di ñaanal sama njaboot geeg ñoom ñëpp.
Amiin, incha Allah.
Laay nee na naa ko ñaanal ñaareel.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may ñaareel bu baax.
Incha Allah.
Si barke Alxuraan. Africa moom bëgg na ñetteel. Mais Maam Jaara moo ko téye, nee na bëgg na ko. Nga ni Balla nee na tamit moom bëgg na ñaareel.
Ñett, ñaareel la.
Xaaral ma bañ a ñaan rek, damaa weex donc nan laa koy ñaanalee Africa. Balla, ma ñaanal la ñaan. Balla, ma ñaanal la ñaareel. Waaw, dégg nga, yéen ko daf nay leer nag pour muy leer moo ko demandé.
Ñoo ko déggandoo, waaw.
Yàlla ko Yàlla may ñaareel bu baax.
Incha Allah.
Waaw, bu mucc ay ànd ak moom ay wërsëgam.
Ok.
Ni ko première dame mel.
Waaw.
Nga xam ne daa ñëw rek ànd ak moom lépp ibbeeku. Yàlla na ko Yàlla may ñaareel boo xam ne lépp day ibbeeku tamit.
Ok.
Gën a ful. Africa di ko ñaanal ñetteel. Man moom ngeen ñaanal ma ñeenteel laa ñaanal naa la.